Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax sunu mbokk internet yi ñuy suivre te taayiwu leen dañuy topp ci suñu site bi ñu koy duppee 221 people, di kontaan ci yéen bu baax a baax. Tey nag damaa ñëwaat fii fas yéene leen a dalalaat beneen sëriñ du gan ci site bi, ñu koy tuddee Thierno Tidiane Ba. Dama koy bàyyi mu nuyoo ko mbokk internet bu 221 people.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokki internet, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel, di nuyu ñëpp rek, di ñaanal ñëpp tawfiq ak taysir, Yàlla dakkal ñu musiba ak balaa yi. Balaa may dugg ci waxtaan bi, xam naa gannaaw bi mu leen nuyoo, ziyaar leen, kontaan bu baax a baax ci dalal bi. Ñu ngi jaale suñu kilifa yi nga xam ne ñoo génn àddina fan yi. Bokk na ci suñu kilifa nekkoon xalifa suñu maam Ibba Sakho fale ci Ngapparu. Ñu ngi koy jaale ñëpp, di jaale tamit beneen kilifa bi nga xam ne moo génn àddina démb, te mooy Pape Malick Sy. Ñu ngi koy jaale ñëpp ñëpp, macha Allah. Ak beneen sëriñ boo xam ne suñu sëriñ la, mooy Cheikh Tidiane Seck Thiénaba. Ñu ngi koy jaale àddina bi yëpp, macha Allah. Ñu nekkoon ñu baax ñu baax ci tariqa tijaniya. Kon yal na Yàlla defal leen jannatul firdawsi maa jiwaar sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Àddina bi moom léegi jar na tiit bu baax a baax, ndax dee waar la, te ku mu waaru dara du rawaal, incha Allah. Kon ba ñu ñëw ci waxtaan bi, incha Allah.
Jërëjëf Thierno Tidiane Ba, ñu ngi lay fay bu baax. Fas yéene dugg ci suñu waxtaan. Fi may njëkkee nag ci listixaar lay doon. Listixaar, bëggoon naa xam nan ngay duggale nit ki listixaar ak ñaata fan ngay def listixaar.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Listixaar maanaam lu mu firi rek mooy consultation ci wàllu tubaab. Defe naa sama juumul, tubaab loolu la koy wax. Maanaam nit ki balaa nga koy defal dara, su ñëwee ci yow war nga ko xool gàllankoor bi lan la. Ñi ñëw ci ñun nag bi ñoom, nit ki dañ koy laaj noo tudd, sa turu yaay ak say at. Su waxee turam, turu yaayam ak ay atam, ñu wax ko léegi incha Allah nangam la ñu defee listixaara. Su boobaa nag ñu dugg ci biddéewam, ñu xam biddéew bi lu ci ne lan moo ko jàpp, bu dee rab wala cat wala liggéey wala leneen ak leneen lu mën doon rek. Su boobaa dinañ mën a leeral gàllankoor bi lan la, sarax bi mu war a def tamit lan la. Su boobaa ñu wax lépp incha Allah, te dafa baax lool ci mbir yi bala ngay dugg ci programme bi, incha Allah.
Jërëjëf Thierno Tidiane Ba. Ubbeeko yi ngay def nag, bëggoon naa xam ci lan lay dox, ndax sa ubbeeko yi ay cangat lay doon, wala da ngay jox nit ki mu takk, wala da nga koy jox mu suuru?
Waaw kay, ubbeeku moom bari na façon. Daanaka façon yi nga wax yépp daanaka am na. Ubbeeku pour sa sangat am na. Ñu bari dañ leen di jog ay maanaam kayfiyaat loo xam dañ koy bind ci alquran, ci ay ñaan, boole ko ay sunguf, ñu jóg leen ñu sangoo ko, macha Allah, ubbeeku bu rëy la. Ndax dafa bari ay composants yoo xam ne dañ koy boole ci wàllu li ngay bind ak sunguf yeeg, soo ko boolee ñu def ko sangat, sangoo ko, incha Allah lépp lu mu bëgg ci ubbeeku dina ko am. Am na lu ñuy takk nag, waaw, am na loo xam dañu koy takk tamit. Loolu bayre bu rëy la, ubbeeku bu rëy la, loolu yépp am na. Ñaan yi moom bari na, façon yi bari na, du jeex, du ñu lim ndax dañuy junj rek, dañuy wax junj junj doy na borom xel, incha Allah.
Junj doy na borom xel. Dañuy jàll ci beneen ponk. Lan mooy musluwaay? Musluwaay lan moo tax mu jóg?
Waaw, musluwaay de dafa baax ci doomu aadama. Balaa muy dugg ci dara sax, ci bayre yeeg ubbeeku yeeg, dafa war a def musluwaay ba pare. Ndax bari na ku yàqu, li ko yàq mooy bayre. Bayre nag ñaar la, am na bu góor, am na bu jigéen. Jigéen yi toppala wala góor yi toppala. Su boobaa nag mën nga am tolof tolof. Lu ci gën nga ñax sa bopp ba pare balaa ngay dugg ci loolu. Loolu mooy musluwaay. Musluwaay nag ci alquran, musluwaay ci sunguf, musluwaay ci ndomb, musluwaay ci jaaro, musluwaay ci leneen ak leneen, ci jat. Bari na lool, macha Allah. Waaw, ñu bari ñu ngi leen defal ay ndomb yoo xam ne am na solo lool. Ndomb boo xam ne ñaari façon la, day xëcc wante day jañ, waaw, day dakk ñaari, maanaam paak ñaari boor la, am na solo lool. Xam naa ne ak jaaro bi tamit pour ubbeeku baax na ci lool, macha Allah. Ñu bari ñu ngi leen defal ay jaar, ñu leen yónnee bitim réew, même fii ci biir réew mi ku mën a bëgg ndomb bi am na fii, surat Yusuf bi am na, yeneen façon yu bari am na. Bu dee jaaro bi tamit kazalika, incha Allah. Bu dee affaire musluwaay ci yeneen yi nga xam dañ koy def ci wàllu sàngat tamit bari na lool, mu ngi fi. Loolu tamit am na ay saar yu bari, ay kayfiyaat al xawaatim bari na tamit yoo xam ne sunguf la ñu boole mélanger ko, Jox ko mu def ko sangat, su ko sangu incha Allah bal lay doon ci ku ko laal, ku ko laal moom dootu ko defet incha Allah.
Jërëjëf Thierno Tidiane Ba, bëggoon naa xam ndax da ngay yëngatu ci lépp lu bokk ci pari foot.
Waaw, bu dee football nga bëgg a wax, incha Allah, xam nga nawetaan daanaka lu ci des bariwul. Ñun nag nu ñuy liggéeyee, équipe bu ñu jël bala ñu koy defal dara, nawetaan yi bala ñuy ñëw dañ koy samp avant, dañ koy samp, ñu xam ne samp nañu ko ba dëgër na, ñu dugg ci nawetaan yi. Suñu duggee ci nawetaan yi nag, incha Allah final la jëm. Yu bari nawetaan yu bari mën nañu nekk bitim réew, mën nañu nekk fii. Football moom fu ñu mën a nekk rek ci àddina bi, soo leen sampee ba pare moom jeex na lépp rek. Lu ci des nag mooy ñaan yi nga leen di jox na ñu koy utiliser, lépp lu ñu soxla incha Allah final la ñu jëm. Xam nga nit yi suñu xamoon seen aajo fu mu fajoo rek duñu sonn. Activité yi ñuy def yëpp, suñu xëyee waa ko dem fii, génn fi, dugg fi, yooyu yëpp dafa am ku ñu seet rek, suñu gis rek seen affaire ba.
Ok, ci pari foot bi nit ñi di def nii mooy maanaam Barça de di football ak Real, ma ñëw ne la damaa bëgg a teg pour kee gagner, nga def ci ay ñaan ak yooyu noonu. Est-ce que da nga yëngatu ci pari foot, ñaani pari foot?
Waaw, loolu moom man façon bi ma la wax léegi rek laa gën a di ñaane, façon bi ma la wax léegi rek. Ndax ñun tamit lépp lu ñuy def dañu bëgg lu leer, dañu waxante ak yow lu leer, ñu teg ko fa tamit fu leer. Ndax alquran la ñu yore, ñu ay lasraar la ñu yore, ak suñu yor nañu ay jat nag, yooyu yëpp bari na. Yeew moom macha Allah, bu dee ci wàllu sunguf tamit macha Allah, lépp loo foo dugg rek incha Allah, loo ci yéen daal di nga ko am, loo ci yéen incha Allah di nga ko am. Te victoire bi rek lañu soxla.
Jërëjëf. Ñi lay bàyyee xel ci site bi di 221 people, bëggoon nañoo xam nan ngay boolee ñaari nit.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla. Ñaari nit moom suñu ku ñëw ci ñun, moo xam daa bëgg soxna, bëgg ko takk def ko soxna, ndax loolu da ci am solo, bëgg ko def soxna wala bëgg ko def mu nekk borom kiram bu dee soxna la, wala ba koo xam ne daa dafa am ku mu bëgg ñu déggoo, moo xam doomam la wala waajuram la wala keneen la keneen ku mu mën a doon rek, pour boole ñaar ñooñu moom yomban. Dañ koy def ci wàllu fas, dañ koy def ci wàllu xawaatim, mooy bind xaatim dugal seen tur ci biir. Dañu koy def tamit yeneen façon yoo xam ne bari na, bari na, doo duñu mënuñu koo jeexal. Waaye nag lu gën a bari lu ñuy def na mooy xaatim bi ak fas bi. Ñaar yoo moom bari na, ñu bari dañu leen di boole ci yooyu façon bi ñu am li ñu bëgg, ba ñu déggoo seen diggante neex. Faati tamit am nañu koy bindee, dugal seen tur ci façon boobu noonu. Soo paree tamit loolu ci meew nga koy def, def ko ci butéel suul ko. Loolu tamit baax na ci lool ci ñaar pour ñu déggoo, da ci am solo lool.
Jërëjëf. Jamono ji léegi nag coow yi dafa bëri ba da nga gis ñoo xam ne dañ ciy demlante di ci amlante seeni diggante, donte ay mbokk lañu mbaa ñu di ànd di jàmm di soppee. Fay wax, bëggoon nañoo xam nan ngay jëflanteeg nit ñi ci lii di fay wax.
Waaw, fay wax de moo gën taal wax, fay wax moo gën taal wax. Ndax dañuy wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne fitna dafa nelaw te Yàlla rëbb na ku ko yee. Alquran nee na wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum xaassa. Na ngeen ragal fitna boo xam ne su ñëwee du yem ci ñi nga xam ne ñoo ko sabab, day law ci ñëpp. Loolu moo tax fitna lu jara ragal la. Wax su jógee ñëw ci ñun dañ koy laaj wax bi lan la. Xam nga nit ku tooñ nag war nañ ko dimbali, wante ki ñu tooñ tamit moo gën pour ñu mën ko jàppale. Ndax yonent bi neen sa mbokk su tooñee ak suñu ko tooñee na nga ko dimbali. Ñu wax yonent bi ah ku ñu tooñ moom yomba na, xam nañ nuñ koy dimbale. Bu dee ki tooñ nag nuñ koy dimbale, wax da ngay jàpp ci loxoom wax ko yow yaa tooñ, bay li beneen yoon bu ko defet. Nit ku ñëw ci nag ñun dañ koy laaj ba ñu xam ne dafa tooñ wala dañ ko tooñ, ñoo dimbali ko ci façon boobu. Xam nga ñaan ki ñu tooñ Yàlla du ko delloo, ñaan ki ñu tooñ Yàlla du ko delloo. Wante su ñëwee ñun moom am nañu pexe yoo xam ne dugg ci kànnaar yeeg wala fas yeeg wala xawaatim yeeg, ñu def loolu ci wax bi, dugal seen tur. Soo ko defee ci laayaat yooyu kenn dootu ci wax, soo ko suulee kenn dootu ci wax wala nga sëf incha Allah.
Jërëjëf Thierno Tidiane Ba, dañu jàll ci yeneen ponk. Fi ma bëgg a dugg nag mu di xeeti feebar yi nga xam ne léegi bëri na ci réew mi te moo koy lëmbe, lii di ndoxum siti ak hémorroïde. Dañu njëkk ci ndoxum siti. Nan ngay faje ndoxum siti? Ak soo gisee nit ki ne ko jàkk rek di nga xam ne kii nii ndoxum siti moo nekk ci moom, nan ngay def ba xam lool?
Loolu moom daanaka nit yi xam nañu ko léegi. Soo ko leerle wala nga ñàkk ko leeral, nit yi xam nañu ndoxum siti nu muy def nit ki, ndax tàngaayu yaram bokk na ci. Même yaram buy métti hémorroïde dina ko def, waaye ndoxum siti dina ko def. Jàpp baaram yi, maanaam wee yi mu koy dagg, wala tànk yi mu koy xar, Yooyu yëpp ci façon maanaam ndoxum siti la, wala bopp buy métti boo xam ne mel dañ ko takk, wala bët yoo xam ne dañu xasan, wala yaram buy xasan, yooyu yëpp ci façon yi nit yi xam nañu ko léegi. Bu dee hémorroïde nag moom mën na jàpp nit ki yakku gennaaw muy métti, yakku gennaaw muy métti, wala biir boo xam ne day funki rek, ballottement, loolu yëpp mën na ko def. Te ñu bari hémorroïde moo leen rey, ndoxum siti ak hémorroïde moo leen rey. Hémorroïde feebar bu garaaw la, ndax dafa ànd ak seytaane, seytaane moo ci laxas toujours. Xam naa ñu bari hémorroïde moo leen rey, ndax su jàppee nit ki day jàpp léppam. Ñaar yooyu nag suñu jàppee nit dootul sax mën a lii sëy dak du ko mën. Waaw, day jàpp sidit yeeg jàpp léppam, léppam dootul mën dara. Su boobaa nag su ko fajul rek day am problème. Ñu bari nag sunguf lañ leen di jox, sunguf bu ndoxum siti bi ak bu hémorroïde bi. Am na lu ñu bind nag, am na ay yoo xam dañu koy bind boole ko tamit. Soo ko defee incha allah ndax mbur boofu loolu tamit baax na ci lool incha allah.
Am na solo ci faram-fàcce boobu. Dañuy jàll ci beneen ponk, mu di lu bokk ci wàllu kaso, ñu ko naan prison. Jamono ji léegi nag cere ji tooy naak tooyut, ñu tëj la kaso. Ana ñi ci dugg fi mu ne nii tey, ndax soo leen ñaanaloon vite fait dinañ fa génn, ak ñi fa am njàqare pour dugg fa fi mu ne nii, soo jëflante woon ak ñoom, ndax léegi ñu jóge fa duñ fa dugg?
Waaw, bu dee wàllu kaso moom suñu ñaan léegi maanaam jooni jooni lañ koy wax, jooni jooni loolu lañ koy wax. Dafa am na loo xam ne soo ko bindee nga jokko, maanaam dafa am ndey ànd ak ay ndey boo xam dafa am ay doomam. Ndey boobu nag ngay bind nga jokko, nga def ci turam, nga jokko ko moom, yóbbu ko këram fi muy nekk, néeg bi muy nekk, mu def ko foofu, nga jokk doom yi. Maanaam suñu ko yóbbulee doom yooyu mu naan ko, su ko lekkee rek day génn foofu ci saasi, du fa romb semaine moom day génn ci bitti. Loolu am na. Am na yeneen façon yu bari nag yoo xam ne dañu koy ñaane. Même bismillah Rahmaan rahim am na façon boo koy ñaanee, boo koy defee nga dugal turam ci biir, am na loo xam danga ko koy jox leneen li nga mu def ko néegam, ci saas day génn. Am na loo xam ci ganaar lañ koy jël, am na loo xam ne fenn leneen ak leneen bari na daal. Wante jooni jooni daal mooy ñaan boobu incha allah mu génn kas. Même suratu Yaasin bi baax na ci lool, ñu bari soo leen jàngale suratu Yaasin ci façon boobu noonu mu ànd ak li mu war a àndal, day gaaw mu génn ci kaso bi incha allah.
Acca, ñu ñëw ci ndombo mystique bi ngay def.
Waaw, ndombo bi dafa mel ne dama ko waxoon léegi, waxoon naa ko léegi moom jaar bi yëpp. Xam naa ne dafa question bu doon ñëw ci gannaaw la rek, loolu moo tax. Wante ndombo bi wax naa la ñaari bor la, maanaam paak ñaari bor la. Waaw, loo ci yéene rek loolu ngay am. Dina la dakkal musiba yeeg ak balaa yeeg ak nattu yeeg, te lu affaire yu bari doo ko fekkee, maanaam xew-xew yu bari doo ko fekkee. Lootóor lañ koy wax, dama xamul nag olof loolu la koy wax wala du noonu. Soo ko defee yow dangay ñëw rek ñu lay nettali affaire bi de, dangaa dem rek lii xew nangam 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 loolu ba. Wala bu dee wala wërsëg da koy xëcc tamit, kilif yu bari yor nañu ko. Bu dee jaaro bi tamit macha allah am na solo lool, wax naa la ko léegi ci wàllu ubbeeku, ci wàllu wërsëg, ci wàllu bayre di ciy dog incha allah.
Jërëjëf, ñu ñëw ci ñi nga xam ne nag jamono ji léegi seen xel nekkul ci dara lu dul tukki, wàllum tukki ñu waxtaane ci.
Waaw, tukki moom macha allah ñu bari ñu ngi leen di defal ñaan pour tukki. Tukki moom dafa xaw a jafe nag instant yi, wante am na ñaan yoo xam ne soo ko defee rek nit ki bëgg tukki day tukki incha allah ci lu gaaw. Maanaam day tukki ci lu gaaw yoo xam ne mu ngi ci alquran bi, ci kayfiyaat yi ak ci sunguf yi, ak soo ko boolee rek sunguf yu bari soo ko boolee rek incha allah mu koy sangoo rek lépp li mu bëgg ci lu gaaw incha allah. Bu dee visa yu mel noonu day gaaw pour am ko, pour mën a am ay kayitam, mën a génn incha allah, mën a tukki.
Jërëjëf, ndax da ngay joxe ñaan ñi nga xam ne dañuy def yenn saa yi avortement?
Waaw, jigéen buy avorté, waaw dañu koy ñaanal. Loolu tamit lu gën a bari nag sunguf la nag moo ci gën a bari. Sunguf su am na sunguf boo xam ne ku koy def soo ko joxee incha allah dina am doom ni mu waree. Wante am na bismillah Rahmaan rahim, soo am na adat boo koy bind, soo ko bindee nga jox ko def ko mu def ko téere incha allahu su boobaa lépp bu dee biiram da doon yàqu dootul yàqu incha allah dina am doom. Loolu dañ koy def bu baax a baax a baax. Ñu bari ñaanal nañu leen am nañu doom. Te am na ñoo xam dañu bëgg am doom bu ji góor sax nga ñaanal leen ci beneen façon ñu am góor bu góor, maanaam doom bu góor. Loolu am na ci ñaan yi. Kon incha allah loolu moom am na ñu bari ñu ngi leen di defal loolu incha allah.
Jërëjëf, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, li ñu tàggatoo rek mooy gën delluwaat jaale suñu maanaam sëriñ yooyu rek, Yàlla defal leen yërmande, defal leen jéggal, defal leen itqu minan naari. Di ñaan ñëpp nag ñu ànd ak jàmm, ndax Yàlla jàmm la soxla. Yàlla moom bés war nañu ragal bés boo xam ne mu ngi ñëw, kenn ku ne bés boobu su ñëwee ci lañu lay delloo ci sa borom. Wattaqu yawman turja'una fihi ila allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat te wahum la yuzlamuuna. Yàlla moom neen la tazlimuuna wala tuzlamuuna, Li ngeen def rek loolu la leen di fay. Kon ñoo ngi nañu ragal bés boobu, ñu àndu nekk benn. Feebar bi Yàlla na ko Yàlla jëlee fii bi jaahi rasulillahi indallahi. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.